Ba ñu àgg ba dugg, waa ji gis ni ñi fii lañ dëkk, mu wàññeeku dellu këram. Affaire bi nag di ko traumatiser, le fait que même tour, même visage, affaire bi jaaxal ko trop. Waa ji toog 2 jours, taal oto, daal di jubale ci kër ga. Ba mu demee daal di sone peng, jëkkëru waa ji daal di ubbi, waaye nag fekk fa ndaw sa, ndax dafa fekk ndaw si génn. Bi mu ubbee, mu nuyoo, jàmm santeeg moom, daal ni ko ndax ja daal di jaar aw ci turu jabar, ndax diw fii la dëkk? Mu ne ko waaw. Ñu mu entré ko, ñu toog waxtaan waxtaan. Mu ne ko man daal dafa am lu ma jaaxal. Mu ne ko sa jabar. Daal di génne nag ay vidéo, génne ay photo jabaram, ni ko kii du sa jabar de, man mii sama jabar la. Waa ji ni ko loolu noo ko mënee wax? Ñu nekk di ci discuter, di ci waxtaan, di ci waxtaan. Jabar ji ñëw moom it, ñëw rek ne karaj bunt bi dugg. Biñ duggee nuyoo, gars yi tourné ndoo, jabar gi daan ne yàcc xool la, daal di wëlbati ko waat. Jëkkër ji daan ni ko xam nga kii? Mu ne ko xaw ma ko de. Mu ne ko ah, xamoo ko? Mu ne ko déedéet. Waa ji ni ko xamoo ma? Ni ko yow tuddoo diw? Mu ne ah. Mu ne ko ah kay. Mu ne ko waaye xamuma la. Waa ji, jëkkër ji, ancien jëkkër bi ne du ma bàyyi, daal di commencé nag génnewaat vidéo yi, génn photo yi, ba pare enquête jëkkëru ndaw si, ne ko ban année nga takk xale bi? Mu wax ko année bi, wax ko lieu bi, wax ko lépp, mu correspondre nag, mu correspondre ak li waa ji wax. Ndaw si nag xam ni moom feeñ na, mënatul dellu ginnaaw, mu fen xajatu fa. Mu daal di avouer nag wax dëgg gi, daal di ne carrément ni sama yaay, man ak moom ñoo teg dil ba nga gisee ma tëdd, deewu ma de, dama doon dee deelu ka ñu suul du woon man, ndax jigéen bu deewee jigéen moo koy defar, te man sama yaaya ma defar, du woon man. Loolu yëpp dil la woon, ndax nag yow mii di sama jëkkëru tey jii, yow mii laa bëgg, ndax moom mii bëgguma ko woon. Te nag mësul woon am fibrome, mukk, mësu ko am. Dafa tegoon plan kay dil mook yaayam pour jëkkër ji muy am, mu defaral ko papier yi ak yëpp. Bi mu defaree papier yëpp nag ba lépp mat, ci lañu annoncé ko ne ko sa jabar dee na. Comme ça bu ñu nee ci même jour bi la ñuy enterré rek, bu ñu xëyee suba mu ànd ak waa ji daal di dem yoonam. Ndax 2 mois yi nga xam ne laajoon na ko, 2 mois yooyu pour mu amoon temps la defar ay papier mag yëppam, kenn bañ ko soupçonné. Te it jëkkër ji, malgré moo ko yebal pour mu dem faj fibrome bi ak garabu olof, da ko doon jox xaalis. Waaye ji nga xam ne tamit da koo takk nii, da ko doon yónnee xaalis bu weex tàll. Te li ma leen di wax tey jii, bu leen gisee jigéen ju bon, dem leen xool yaayam, ndax boo leen xoolee yaayam, moom moo koy soutenir, moo koy jàppale ci bon googu ba tax muy def musiba yu bon. Du yaay yépp nag ñooy def loolu, ndax fii jamono ji toll, génération bii, jeune fille yii ñu grave lañu. Ba tax na yéen góor ñi, su fekkee ne seen soxna yi dañu ni leen am nañu fibrome, dama ne dem leen vérifier ji ko, ndax amuñu nag beneen plan.